Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ndigalul Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ak ci ndigalul Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibra, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaye ci ndigalul Serigne Abo Mbacke, xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ak ci ndigalul kan? Serigne Modou Khayra Mbacke, xalifa Serigne Mbacke Mour ma jigéen, yàlla na suñu borom yàggal ko fi wéral ko. Ngeen gisee jotaay bii, xam ni taalibe yi nga xamee ni waxtu wu nekk seen yitte, seeni jëf mooy lan? Liggéeyal Serigne Touba. Ñoom ñoo woote. Yéen taalibe la, taalibe yi nga xamee ni bu ñu wootee waa Yëmbal taxaw, taalibe yi nga xamee ni bu ñu wootee waa Bun taxaw, taalibe yi nga xamee ni bu ñu wootee waa Pikine taxaw, waaye taalibe yi nga xamee ni bu ñu wootee waa Mboro taxaw, waa Touba Ndol lool taxaw, ba waa bitim réew taxaw. Ana taalibe yooyu? Yàlla taalibe yi Serigne Fallou Mbacké docteur, Serigne Fallou Mbacké docteur, docteuru xol yi, Serigne Fallou Mbacké docteur, docteuru aajo yi. Waaye Serigne Fallou Mbacké docteur, réparateur bu mag bi nga xamee ni ku askan wi gedd moo lay xëcc taf la ci boppam, marel la ak suñu borom, marel la ak si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ba ngay taxoo ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadu rasulullah. Taalibeem yooyee ñëw fa seen njukkal seenub sëriñ. Ana kañ la? La 11 mars lay doon. Fan lay xewee? Fii ci Daaru Salaam 6 Malika. Du ma sori ci kàddu yi, bàyyi ma gugoy bis ba ana nu muy tëddee.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim. Kon bis bi noonu rek la demee. Bis bi nag, sëriñ bi nee na mi ngi ci woo mbooleem waa jamaahatu taxawanu li ittiba Seexil Xaadim bi ñëpp, ñi ci biir réew mi. Ñi ngi ci woo waa, di woo ñoom ñëpp, di woo waa Mbuur ci njiital Sëriñ Maxtaar Mbàkke, di woo waa Mbooro Daaru Xuddoos, ñi ngi woo waa Jambaalo. Sëriñ bi nee na mi ngi woo waa Nooto, mi ngi woo waa Ndol-Ndol, Sëriñ Seex Moodu Jonn ak mbooleem mbooloo ma fa nekk. Ñi ngi woo it waa Kusaanaar, ñi ngi woo waa Jolof. Sëriñ bi nee na mi ngi woo waa Kër Bakar. Sëriñ bi nee na mi ngi woo waa Thiès ñëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi woo waa Brésil. Sëriñ bi nee na mi ngi woo waa Guinée Équatoriale. Sëriñ bi nee na mi ngi woo waa Buun, ñi ngi ci woo waa Saalum gi ñëpp, ñi ngi woo waa Kébémer. Sëriñ bi nee na bis bi mi ngi ci woo waa Njàppndal ci njiital sëriñ Modou Diouf. Bu ko defee ñu jàllale it woote bi ba ci bitim réew mi. Sëriñ bi nee na mi ngi ci woo waa France gépp, di woo waa Italie, mi ngi woo waa Espagne, mi ngi woo waa Allemagne, mi ngi woo waa Amérique, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Ñi ngi woo waa Côte d'Ivoire, di woo waa Bénin, di woo waa Gambie, di woo mbooleem jullit yàlla yi ci àdduna bi. Képp koo xam ne kii yàlla ñor na la, ngay wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal bis.
Yéen mbokk jullit, yéen mbokk taalibe yi, Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacke docteur moo leen di fàttali ndigal lu mu jëlee ci kilifaam Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, xalifa général kullu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak Cheikh Mouhamadou ak Serigne Abo Mbacke al Mubarak, xalifa Cheikh Mouhamadou Fadel, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool, ak Serigne Jili Mbacke, xalifa Cheikh Mouhamadou Moussa Falilou, ak njaboot ak Cheikh Mouhamadou Moussa Mbacke Falilou gépp. Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke docteur moo leen fàttali bis ba mu daan def ci waxtu wi, di ci delloo njukkal sangam bu teel ba Cheikh Mouhamadou Fadel, di ci woo njaboot ak Serigne Touba gépp, li tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada.
Di wax nag ci turu jigéen ñi, di ñaanal Sëriñ Fallou Mbacke docteur mu yàgg fi lool ak te wér, ak njabootu Cheikh Mbacke Mor gépp. Maa ngi woo Soxna Mbooja Jóob mi nga xamante ni daa ñayu xare ya moo yoroon daayira bi nga moo yor daayira bi nga xamante ni moo nekk ci gox bi di ñayu xare. Di woo daayira Soxna Bintu Jenn, di woo sëñ Soxna Sooda Mbàkke moom sëñ Moodu Faati Xari ak daayiraam, di woo waa Ngaay gépp, di woo Soxna Bintu Ndooy. Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu lenn. Ñu ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi, bis bi yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, gën ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Nee na mi ngi woo président Macky Sall ci bis bi, di woo soxnaam soxna Marème Faye Sall, waaye di woo membre gouvernement bépp ak opposition bi. Sëriñ bi nee na it du fàtte benn yoon daayira Masaalikul Jinaan, jëwriñ Baye Saliou Ba ak mboolem koo xamee ni yaa ngi ci liggéey bii nga xamee ni mooy liggéey bi si Ahmad Bamba Xaadim Rasul bi. Bis bi kañ la? La 11 lay doon. Fan lay xewee? Fii ci Malika. Fan ci Malika? Cité Kalubula, Daaru Salaam 6. Daaru Salaam 6 nekku fi ñëw kenn du la 6. Bis boobee la sëriñ si sànni 11 gi nga xamee ni mooy 11 bëgg Sëriñ Tuubaa. Woo nañ ci ñëpp, jullit yëpp ak taalib yëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.